Abu Bakrin Siddiq su sidqi wal wafa, rafiqu nabiy al Mustafa al gaara amba'u. Abu Bakrin Siddiq mi ngi gane àdduna ci 573 ci juddug Seydina Isa alayhi salaam, nekkoon àndandoob yonente bi, doon xaritam, doon soppeem, doon ki ko gënal ci nit ñi ginnaaw Sayyidatina Aïsa radiyallahu anha, di ki nga xam ne moo njëkk a jox boppam yonente bi alayhi salaatu salaam ci góor ñi, waaye di ki nga xam ne moo njëkk a tooge jataay yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Abubakar Siddiq di ki nga xam ne kera bi nga xamee ne yonente bàyyi ko na fi, saxaaba yépp jaxasoo, mooy ki nga xam moo leen dalaloon, moo leen delloosi woon. Kero ba mu yéegee ci minbar ba ne leen: képp koo xam ne nii da nga doon jaamu Muhammad, na nga Muhammad, na nga xam ne Muhammad bàyyi ko na fi, waaye képp ku doon jaamu Yàlla, na nga xam ne Yàlla mi ngi fi, jógu fi. Ne leen Muhammad du woon dara lu dut ab yónnente, ay yónnente jiitu woon nañ ko. Bu fekkee ne nag dañ koo rey wala mu faatu, est-ce que da ngeen di dellu ci la ngeen nekkoon? Na ngeen xam ne ku dellu ca la nga nekkoon day loroo kenn, sa bopp rek ngay lor. Noonu la indeewaat saxaaba yi, doon jàmbaar, doon siddiix, ab dëggalaa kon boo xam ne nii yonente bi alayhi salaatu salaam mu lu mu mas a wax rek dëggal na ko ci. Keroog bi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu salaam gaaral na ko woote bu sell bii di lislaam, ca sens la dal di dugg ci lislaam. Waaye keroog bi nga xamee ne yonente bi dem na ci Isra ak Mi'raj ba ñibbisi, nettali ko waa Quraysh, ñoom ñëpp ñu weddi ko, daal di ne Abubakar: kaay nag tey ci sa waa ji, lu mu mas a wax dëggal nga ko, waaye tey mu mënoo koo dëggal. Waaye Abubakar lu mu ca teg mooy: bu fekkee moo ko wax rek, dëggal naa ko, dëgg la. Looloo taxoon yonente bi alayhi salaatu salaam doon ko santale as siddiq, muy ab dëggalaa kon, ndax bari loo xam ne nii doon na ko dëggal yonente bi alayhi salaam ci lépp loo xam ne nii indil na ko ko. Anas radiyallahu anhu nettali na, nee na benn bis yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa yéeg ca kaw jabalu Uhud, mook Abubakar as-Siddiq ak Seydina Omar ak Seydina Usmaan Ibnu Affan. Jabalu Uhud daal di yëngutu. Yonente bi daan ne ko dalal, nee na jàpp naa ne da ko këdd ci tànkam, ne ko kenn newul ci sa kaw lu dul ab yonente akub siddiq ak ñaari way shahid. Hadis boobu Buxaari yi moo ko nettali. Nekkoon ku bëggoon yonente bi alayhi salaatu salaam lool nag. Buñ fàttali ko ci siira, keroog bi nga xamee ne ñi ngi gàddaay jóge Màkka ja Madina, bañ demee ba ca xunti ba nga xam fa lañ war a dugg, Abu Bakrin Siddiq ci bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam dane ko: doo dugg, bal ma dugg, luy lore bu fi nekkee mu njëkk maa lor. Ba mu duggee daal di gis ay bën bën yu baree bari, mu jël mbubbam boppam xotte ko, fatte ko buntu yooye ba mu des benn bën bën, mu fatte ko tànkam, daal di yonent bi jàllatil. Bi yonent bi duggee rek ak coono ba, daal di teg boppam bu sell ba ca kaw penkom, daal di nelaw. Noonu Seydina Abubakar jaan daal di ko fay mat, waaye ñi mi wut a yëngu, ndax bu yëngoo yonent bi dana yeewu. Waaye noonu la continuer ba rangooñ yi di toq yonent bi. Yonent bi yeewu na ko: lu xew? Mu ne ko: dama laalu. Yonent bu sell boobee daal di tafli, mu daal di wér ca sansa. Bañ xëyee mu laaj ko: ana sa mbubb? Mu wax ko nam ko def ca nam ko xottee ak nam ko fattee bën bën yooyee. Keroog la yonent bi wax ne: allahumma ij'al Ababakar ma'i fi darajati fil janna. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Abubakar mii nga def ko mu ànd ak man sama daraja ca àjjana. Kooku mooy Seydina Abubakar as-Siddiq mi nga xam ne moo gën ci nit ñi ginnaaw annabiyin wa siddiqin. Te looloo tam yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko seere ci Abu Darda, nee na dane ko: ndax dangay dox ci kanamu koo xam ne ni moo la gën ci àdduna, waaye moo la gën ci àllaaxira? Daan ne jant bi musta fenk wala mu socci koo xam ci kenn ginnaaw yónnente yi, muy nabiyin ak siddiqin ak mursalin yi, ku gën Abubakar Siddiq. Loolu lépp nag li ko may mooy taxawaayam ci wetu yonente bi alayhi salaatu salaam ak bëgg goo xam ne nii bëgg na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonente bi alayhi salaam bëggoon ko lool, daan ko ñaanal lu baree baree bari. Bokk na ci lim ko daan wax: rahimallahu Aba Bakrin zawajani ibnatahu wa xammalani ala daaril hijra wa ahtaqa bilalan bi maalihi. Yow sunu boroom, Yàlla na nga yërëm Ababakar, moom day mooma dencal doomam ba noppi mooma yóbbu ci këru gàddaay ga muy Madinatu Munawwara, waaye moo goreel Bilaal Ibnu Rabaax ci alali boppam. Sëriñ Tuubaa ne: waasa nabiya bi amwaalin wa ankaxahu Bintam walam yaaruhu shakkun wa inkaaru. Mooy ki nga xam ne moo defal, moo jàppale yonent bi alayhi salaatu salaam ci alalam, moo ko dencal doomam ju jigéen, waaye ak sikk sàkk ak wedd mosu koo gaar benn yoon ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Taxawaay bu sell boobu nag ci wetu yonent bi alayhi salaatu salaam taxoon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ko xel bu baax a baax, daan di junj lu baree baree bari, junj yoo xam ne nii keroog bi nga xamee ne alayhi salaatu salaam bàyyi ko na fi, moo tax saxaaba yépp seen xel daj Abubakar, ñu jaayanteeg moom, mu nekk xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee alxulafa arrachidun yi nga xam ne yonent bi woon waxoon na ne wa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidin almahdiyin addu alayha bi nawajis. Dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafa rachidin yi, na ngeen ko ŋànk ak seeni dëgër, téye ko bu dëgër a dëgër. Ci ñooñu ci la Seydina Abubakar radiallahu anhu bokk, boo am taxawaay yu rëy nag ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam. Bokk na ci dajale gi nga xam ne moo ko dajale alquran, dajale gi nga xam ne dajale alquran karim, waaye ñi nga xam ne génnoon nañ ci diine ji, murtadoon ginnaaw yonent bi alayhi salaam, mu xeex ak ñoom ba delloosiwaat ñu baree bari ci diine ji. Waaye xutbaam boobee itam duñ ko fàtte, di xutba boo xam ne nii taarix soxla na ko ba tey jii, muy xutba ba nga xam ne mooy première xutbaam keroog bu fi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee, ñu fal ko mu nekk amirul muminin. Ba mu jógee ci ko minbar ba, bokk na ca lam waxoon: yéen nit ñi, dañ ma fal ci yéen day, waaye gënuma leen. Kon fu fekkee ne jubal naa tege ci yoon wi, na ngeen ma dëgëral, na ngeen ma jàppale. Waaye saa su ma wàccee yoon wi, wala ma dëngal, wala ma juum, na ngeen ma jubbanti waat, tegaat ma ci kaw yoon wi. Kon loolu di lu am solo. Waaye bokk na ci lam waxoon: ki néew doole ci yéen day mooy ki am doole ci man ba kere may jël àqam di ko joxaat. Waaye ki am doole ci yéen mooy ki néew doole fi man ba kere may nangu àq ji di ko joxaat ki néew doole. Di xutba bu am solo boo xam ne nii taarix soxla woon na ko ci jamono jii. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal, moom Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.